Jibril nag commencé continuer di ñëw. Gannaaw bi mu ne ko wa maa tanazzalu illaa bi amri rabbika. Mu des nag ca yooya sunna ya lu ñuy tuddee istinjaawu, muy ak tànc. Nit ki bu demee ci gannaaw wanag war naa fexe ferlu ndox mooma mu doon tuur jeex takk, dara desatut ca. Su nekkee sax topp ci 40 at, 50 at jëm kaw, na xaw a taxaw baagantewu tuuti ci biir toilette bi, su paree mu jonkanaat. Su boobaa nag li desoon ca ndox ma ci kanamam day dañ. Mu boole ko ratt kanamam ko ba lépp lu ci nekkoon di sobee dana jeex tàkk, dara du ca des. Waaye tuur ndox rek gaaw rek jug dem, loolu ni koy xale yi manee, ni leen ko Yàlla mayee ci seen nekk seen digg ndaw, doo dem fi ngay nekkee mag, loola da lay xaw a tàggu, sam tuur ndox dafay xaw a yàgg. Te nag tuur ndox te ferluwuloo baaxut. Man nga koo def julli doo am julli, sobe sa nekk ca. Te bu ta dara newutoon li ñu wax ci hadis rek jar na daw. Dugg na ci armeel ne ma fii de ñaari bàmmeel lañ fi, ñu ngi mbugal seeni nit, seen gaa yi fi ne. Kenn kii dafa doon rambaaje nit ñi, diggante bu mu gis war a tax mu yàq ko. Soo fi amee client bu baax di jëndee ci yow marchandise, dana fexe ba nangu client bi ci yow, te la muy wax ba nangu ko ci yow, sa der du fa rafet. Su la Yàlla mayee jëkkër ju baax mu añaane la ko, dana wax a wax ba xëy tas sa sëy bi. Nga jabar ju baax mu ñëw sikkal la ko, nga ami mbokk ak i xarit mu nekk fa di wax ba yàq seen diggante. Kooka la ñu tuddee maam ba yonent bi nee na kooku du dugg aljana, laa yadxulul jannata namaamun. Keneen ke nag mu ne moom daan tuur ndox gaaw rek jug, du ferlu, du ratt kanamam, du ko fëgg. Loola tey moo ko yóbboo, ngi nii tey ci biir bàmmeelam ñu ngi koy mbugal. Kon sama mbokki jullit yi ñu bokk Yàlla, maa ngi ñaan képp ko xam ne Yàlla dénk na la soxna, say at commencé jëm 30 at, 40 at jëm kaw, bu tuuree ndox rek na nga xaw a muñandiku, xawal di toog ak a yëkkatiku, doxantun tuuti, di muñ lu par di génn ba lépp jeex takk, nga yëg ne dara desatut ci sobee, nga door a raxas nag sa kanam. Su fekkee raxas nga sa kanam ba pare tamit, ci ngay door a nag raxas la ca des nag, moom kanam gi la ñuy njëkkee ba mu set, mu door a raxas nag la ca des ba mu set, gannaaw bi mu yolom loo ba lépp génn ci gannaaw gi, dara desatut. Su ko defee nga koo raxas ba mu set nag, foofa nag léegi lay door a mën a jàppee. Waaye ñaari place yi buñ setagu jàppee sa njàpp la du jàpp, ndax dangaa nekk place boo xam ne amul réseau. Foofa nag kon ku la woo wala nga woo ko mit doo du la mën a jot. Kon balaa jàppuy jàpp na fekk lañ war a raxas ci kanam set na, lañ war a raxas it gannaaw set na. Loolu la ñuy tuddee istinjaaw. Su fekkee nit ki def na ko te amul ndox, diine ji diine yomb la, addiinu yusrun. Yonentu ne yassiru wala tu'assiru. Alquran yuridu laahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Jëlal morso wala nga jël këyit, waaye bu mu nekk buñ bind, ndax da nga ko war a ñoŋeel, donte mbind français lañ ca bind. Buñ bindu dara, photo kenn nekkut ca. Wala nga jëlal morso boo xam ne bu laab la, nga fompee ko sa kanam ba mu set, nga fomp sa gannaaw ba mu set. Soo amul morso, amuloo këyit, amuloo ay xob ak yi ci aju, jëlal xeer. Su boobaa nag fuqaaw yi ne nañ bëgg nañ mu tóol, jëlal def ko ñetti xeer wala nga def ko juróom ba juróom ñaar. Su demee ba bu mujj bi nag taqatul dara, su boobaa maanaam set nga, mën ngaa dem rek jàpp noona, julli noona dana laab. Waaye nag soo mënee am ndox moo gën a laab, moo gën a set, te moo gën a teey, moo gën a timit jamtawu ca borom xam-xam ya. Waaye ndeysaan boo xasee min tukki yi commencé dem bitim réew rek, dëgg dëgg da gën a naw Sénégal, dëgg gën a naw Sénégal ci seen ak mbaax ak fonk laab. Foofa rawatina ba ci Amérique, Amérique ñoom ñoo ci gën a doy waar. Soo demee li ci ëpp seen toilette ya amul ndox, doo am robinet. Moom daal Ay morso kayit yooyu ñuy lem rek, yéen a ma ko gën a xam lañ fay bàyyi. Boo demee tamit li ci ëpp ndeysaanam dugg ci avion bi, nit ki soxla boppam war a tuur ndox, noona tamit ngay gis rek maanaam benn morso yooyu lañ cay bàyyi. Boo fa nekkee sax ku fonk sa diine jàpp fa, ndeysaanam buñ la yëgee dañ la xawee, ndax avion tamit nag bëggul ndox. Kon yooyu yëpp dañ koy tere. Moo tax boo fonkee sa diine daal faaw da ngay wut benn biron bu ndaw, fexe ba dugal ko ci sa saak bi. Ni nga dencee sa xaalis bi nga dencee ko sa diine bi. Foo dem place ba amul ndox rek nga dem wuti ndox dugal ko ci sa biron bi, la mu laaj nga def ko ba set wecc, door a jàpp ma taxawee sa diine ji. Ndax ndox, ndax nag li ndox man lépp mënuñ ko. Te bi may wax ne kayit yooyu ak morso bi tabaarakallaahu ci diggante tur ndox ak dem wanag, am na ci ñoo xam ne duñ ko man nag, du manu ci ñoom. Góor goo xam ne dañ koo tàpp ci waxin, kooka su tuuree ndox, ndox rek ka ca man dara, waaye këyit ak morso mënut ca dara. Koo xam ne jigéen la, tuur na ndox, ndox rek ka ca man dara, waaye këyit ak morso ci mënut ca dara. Bi ci tegu tamit ñoom ñaar ñëpp, moo xam góor gi la moo xam jigéen gi la, dem nañ wanag, seen biir yaa daw, biir bu daw la, su boobaa këyit mënu ca dara, ndox maanaam ndox rek moo ca man dara. Kon boo demee ci fuqahaa maliki yu na yi, bu ñuy wax istinjaawu di wax ne boo amul ndox këyit mën na, xeer mën na, morso mën na, danañ cay set ku ñu dugal néegab góor, muy li ñuy wax ak tàpp ci waxin. Waaye tamit ak koo xam ne ni jigéen la, ak koo xam ne tamit biiram dafay daw, su boobaa yooyu yëpp moom ndox rek mooy man. Kon diine jàngoog léeg-léeg nag sàggan, ñàkk yar rek, nekk góor gu mag rek tafu miir bi rek, taf ko miir bi, taxaw di tuur ndox, noonu lay bàyyeekoo rek takk tubayam, mu sobeel boppam, sobeelaale yéreem. Kooka xam nga ne sax bu ma du jullee doo am julli, sobe soo xam ne suy dox la. Kooka tamit wër sa gëm jattu dana yaakaaram tas dana yomb ndax sobe la, te loola bëri na lool. Nga gis ponkalam góor moo xam ne dara, léeg-léeg nga gis sax jigéen gu sàggan taxaw rek jonkan rek tuur ndox rek dem noona. Ndaw sobe, ndaw lu ñaaw, ndaw lu bon, ndaw ku ñàkk yar koo xam ne koy def. Li ci ëpp tamit ci xale yu góor yi rek taxaw nañu ngay tuur ndox ak yooya, loola lu bon la. Taxaw tuur ndox fi muy daganee mooy nga dem ci toilette yu nekk ci mel ni garage yi, toilette publique la, ku dugg sa morom génn, place baa nga sobe woog ndox ma ak sobe sa ba boo jonkanoon di tuur ndox, sobe soosa nga doon daw far yow da nga ci tibb ba foofa nag. Kon dagan na nga toog nga taxaw tuur ndox, foofa rek la daganee. Waaye taxaw tuur ndox te fekk dara waralut ko, du ca place ba nga mënoon a jonkan nga taxaw ko moom daganut. Suñ mag ñeeg seen mën a jàngale gi ngir bañ lu bon loola, mu ne dañuy wax ne ñoom ku koy def bu yowmal xiyaamee noona nga taxawee fi sa awra toll danañ ko xëcc ba mu yegg si maanaam ci suuf, mu nekk mbugal moo xam ne dañ la koy mbugalee. Kon yooyu yëpp bàyyi xel jar naa daw, te xale yu góor yu ci bëri dañ koo sàgganee, ñàkk liggéey beeg kalaawu umu geeg, yaakaar yu tas yeeg, feebar yu bon yeeg, lépp boo toppee tànk ba sobe rek moo ko waral. Ñeme mooy yàlla lool, jigéen gu la neex tëddee, te 90% boole doon laaj xamuñ sax nu ñu sangoo janaba. Ñenn ñi taxaw saw tuur seen ndox, ñenn ñi taxaw jaalal jonkan tuur ndox, wala ñu taxaw buñ ca bàyyeekoo du ñu wisu, noonu rek la ñu continuer dem di ruusu wanteeg mag ñeeg ñu dugg ak seen tànk yeeg. Moo tax léeg-léeg bu la ci nit nuyoo toog rek nga yëg, da ngay yëg xet gi. Nit mën na cee nekk ay góor ñaari fan ñett doo sangu, kenn du xam looy niru. Su ko defee nag jàpp nañ ne àdduna daal mooy lekk ak wax rek. Foo leen fekk nag ci wax ñoo cay gën a bari wax. Bool bi tamit boo ko tegee ñoo cay man. Su ko defee kon yooyu nattu ku ko yàlla nattoo ci jamono ji njaboot, nattu na la nattu bu méttee métti. Am na yenn taxawaay boo ko ci taxawul rek dana nekk musiba ëllëg sa bopp. Ba alquran ne innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun. Soo amul sens rek nga dugg ca wàllu woowa.
Te ñu ci gën a bëri duñu am yar. Koo ci bëgg a orienté pour yar ko sax mu gis boppam, foog ne moom ku xam la yeewu la. Waaye bis boo demee ba wax ci ñu ne ko waxal sa xalaat rek, ngay xam ne kii daal ndeke amul xalaat. Moo tax li gën a yàqu ci réew mi bokk na ci wax xalaat yi. Ku amul xalaat nga ne waxal sa xalaat, lu muy wax luy yàq rek. Moo tax gaa yi nga xam ne ñoo yore émission wax sa xalaat yi, ku ci amul sax, ku bëgg a jéggi ci raay bi nga indiwaat ko, su bëggee dugg ci lu mu bëggatu dugg nga coupé ko, danañ mujj maanaam tas réew mi. Moo waral daanaka bu ñu wax sa xalaat benn façon rek la, amuñ xalaat, doo am benn xalaat booy war a wax. Kon su boobaa kon bu ñuy laaj wax sa xalaat na fekk ñu am xalaat, waaye ku amul xalaat kenn laaju la sa xalaat. Kon nañuy bàyyi xel ci mbir yi bu baax a baax. Diine lislaam diine set la, waaye tamit diine ji diine laab la. Moom nag diine la joo xam ne laab la gën ci set. Léegi-léeg dara dana tilim fekk laab na, léegi-léeg dara dana set fekk maanaam laabat. Ndax léeg-léeg mécanicien yeeg seen tenue de travail yi huile ba taq ca fekk huile rek la, waaye laab na, dafa tilim rek waaye laab na. Waxtu wa jot na, mënuñoo ñàkk julli, amuñu beneen yére bu ñu indi, buñ ko indee ni seen yaram wi mel, suñ ko summee di ko sol mu tilimal ko. Diina ji diine yombal la. Sariya may leen ne comme yére laab na, lu mu tilim tilim man ngaa julli waale ak moom, waaye moytul nag ngay sa tilim booba nga riisu ci sa mbokkam jullit mu sol yére bu weex nga di ko ca tabaarakallaahu taqal. Su boobaa da nga mujj ci ñi doon jug di sëfi aw yiw, mujj maanaam sëfee fa safaan ba, sëf julli gi, waaye sëf nga tamit àqi doomu aadama ci taqal gi nga ko taqal ak gi nga ko tilimal. Ku mel noona daal, ku mel ni yow rek ñuy mécanicien ya mën na dend noona. Ñaareel sax ñooy dend, ndax ñaareel ba dañoo ñëw ñoom borom tenue de travail yooyu day fekk waxtu wi ilimaan taxawal na rek ngay dégg ñoo ñooyam duñ soree, ca pegg ba la ñuy nekk. Moo tax ñaareel yoolam nen ñoom la ñuy xam li ci ëpp ci jumaa ji. Ana gaa wala guluñ de, waa ngi ne ko fa mel ni imaam a ngi xutba de, nañ xaar tuuti, nañ doxaale bala ñoo yegg rek ngay dégg. Ñenn ñi bala ñoo dem ak fekk na benn rakkaa, ñu julli benn rakkaa ba, ñenn ñi ba ñu ñëw ak ñi ngi bëgg a taxawal. Kon ñu mel noona waru ñoo yore seen tëni yooya di dugg moom ci jàkka ji di riisu nit ña di leen tilimal. Kooka sariya du ko bëgg. Soo ko bëggee bëgg a dem ci jàkka ja, boo ñëw àjjuma indiwaaleel sa yére bu weex wala yére bu set boo am, bu jumaa ja jege si nga dem sangu ji, summeeku sol loola dem ci jumaa ja. Boo ñëwee doo tëni bi nga xam ne moom ngay liggéeyee, ndax nag dëgg-dëgg diine kenn du ko foye. Te loolu rek moo waraloon nodd ak ñaareel gi xoon Usmaan ibnu Affan créé ko, fàttali ouvrier yi, wane ne waxtu waa ngi jot, nodd nañ nodd gu njëkk, dem leen ñëw nag mën a sol seen yére yi, mën a dugg ak nit ña ca jumaa ya. Waaye bu loolu nag mënta am dëgg dëgg nag li nga sol ngaa julli ji, waaye fexeel ba bul riisu koo xam ne da nga koo tilimal ak maanaam di ko lor ca wàllu woowa. Mu mel ni kon nag tuur ndoxangoog ak li ci ajoog nañ war a ferloo. May insister tamit di ko loo ñuy taxaw di tuur ndox nañ ko bàyyi, ñii tuur ndox te duñu wisu nañ ko bàyyi, góor lañ jigéen nañ ko bàyyi. Li mu lay jural ëllëg mooy dee, ñi suul la ci sa biir bàmmeel, ay jaan fekk la fa, ay jiit fekk la fa, sa bàmmeel tacc la mu ànd ak lëndëm ñi lay mbugal, sa rooxu gi ñi tëj ko du mën a dem siyaara ji yeneen mbokk rooxum ya tee. Loola nag lu ko nit jëndee jarut ko. Kon yéen xale yu góor yi, bu ngeen di tuurati ndox jonkan leen, su ngeen jonkanatee ut leen ndox ngeen wesu, fu ngeen tollu jàpp leen. Yéen jigéen ñi tamit dee leen def loola. Nit ki am lu gën a rëy diineem, ku ñàkk sa diine perte nga sa àdduna, sa àllaaxira tamit waxi nopp. Tax ndox daal ci place bu nooy am sobe rek lañ koy war a def, waaye gis nga ko lu dul loola duñ ko fa mën a def. Moo askanee nañ lu mel noona muy taxaw gi ci Sayyiduna Muhammad wenn yoon, waaye moom léppam jàngale la, place ba fekk moo mel noona. Waaye ba tax na tey ci hadis yi foo dem da nga dégg ñu ne taxaw na def ko, taxaw na tur ndox ca wàllu woowa rek. Waaye gis nga ko doo gis ñaareel sax ñu ne jonkan na def ko. Jonkan gi moom la dëkkee woon, luñ dëkkee jërul wax, lu ne loo xam ne nag dafa gaar si rek te li ko gaaral lii la. Kon ci loowal wax ja bëri ca ba fuqaaw yi jëlee loola tamit feesal ko ci seen téere yi, jëlee ko ci hadis yu bëree bëri. Kon maanaam bu ngeen ma toppee suba ci waxtu wi ma ñëw ak yonent yàlla Ibrahima ak ni mu fonkee woon joxe alal. Waaye Ibrahima Alal jooju boo ko joxee, alal bu ne ban rang la ko yàllay fay ba tax nit ñi wala xiir ci def lu baax. Ndax tamit alal ju ne ak rang bi ko yàlla fay. Dërëm bi nga joxe ci dépense yemut ak dërëm bi nga joxe sa doom pour mu jàng alquran. Dërëm bi nga joxe ci dépense wala nga joxe ko ci alquran yemut ak dërëm bi nga joxe ci can pour ñu may la soxna. Yemut ak dërëm bi saraxe. Yemut ak dërëm bi nga xam ne tamit da nga fekk ku nekk ci xat-xat nga dimbale ko ba mu teqale ko xat-xat yaa. Kon façon dundale yooyaak benn bu nekk ban rang la ko yàllay fay ci Ibrahima ci sariya bi yonentu yàlla Muhammad. Soo ma topp mooy nekk suñu waxtaan. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.